Yàlla Ibrahima sunu borom am na keneen kum seere laat ni def na ko mu dib cantaakoon, muy rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te xoolal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tàmbalee déclaré mbubbum cantaakoonam ma, ca ngay xam ni cantaakoon lu rëy la. Yonente wàcc na ci kaw suuf, woote mission bi ko Yàlla wooteloo ba am ci ndam yi mu ci war a am yépp, ba Yàlla rañaane ko, tudde ko xayrul bariyati, tudde ko xayrul insi wal jinni. Yàlla taggee ko li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar. Yàlla taggee ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla def ak moom teraanga yim jëflanteeg moom yépp te ñu koy nettali ba tey te du jeex. Xar na weer yi, doxloo na garab bi, waxloo mbëtt mi, dem na Madinatul Munawwara, def li nga xam ni mooy gàddaayam, def fatu Màkka, def lépp. Waaye tàmbali nag di naafila ci mujjug jamono, naafila yoo xam ne daan taxaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di taxawee taxawaaye julli ba tànk yi new yi. Seydina Busayri borom Burdu nee na te lu toon lekk kanam ba da daan dem ba du mën a taxaw ngir ñàkk a lekk, day jël ay xeer di takk ci wet yi ngir dëgër loo ko mën a taxaw. Wa shadda min shaqabin ahshaahu watawa taxtal xajaarati kashxan mutrafal adabi. Nee na yeggoon na ci daan jooy ngir ragal Yàlla bu bët yi xonq cur. Sayyidatuna Aïsa ummul mu'minin, nday jullit ñu baax ñi, moo ko laaj question ne ko: waaw, yaa xayral bariyati, yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindeefi Yàlla yi, yow mi Yàlla taggee nangam ak nangam ak nangam, yow mi Yàlla defal teraanga nangam ak nangam ak nangam, ban maqaama ngay wutati ci Yàlla ba tax laa di daj coono yi ngay daj ci jaamu? Keroog la ko tontu tontoom ba ne ko: afala akuna habdan shakura? Xanaa duma nekk jaam bu dib cantaakoon? Li nga wax lépp ne Yàllaa ma ko defal. Mu ne ko: looloo tax ma war a xente woo doon jaam bu dib cantaakoon, xente woo doon ab cantaakoon. Xoolal ku toll foofa du yóotu loola, kanaa kon loola fa mu nekk sori na. Moo tax cantaakoon lu yéeme la, waaye lu kawe la, lu fu Yàlla teg fa sori la. Sëñ Tuubaa mi xam nag nee na loolee yonent bi doon wax, Yàlla def na ko. Moo tax mu ni min nii lahu anfahu hamdin wa shukur za xidmatin lil Mustafa al habdi sakur. Waaw, nee na moom day ni ngeen xam ni mooy jaamu Yàlla bari cantaakoon. Ndax cantaakoon boo déggee mu indi baate xabdan doog indi sakoor, Sëñ Tuubaa da koo leeral. Daa wax Yàlla ne ko: asaluhu bi kawnihi shakura kawniya xabdan muxlisan shakura. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci nekk gi nga nekk di cantaakoon, njëkk koo doon ñëpp, nga def ma ma dib jaam boo sellal ak njaamam, weesule ma foofu, ma def ma ma dib cantaakoon. Mel ni ku koy ñaan. Xam nga cantaakoon da ngay jéggi ñaari étape yooyu dog ca àgg na da ngay doon xabdu ba noppi, muy jaamu Yàlla bu mu nangul ak njaamam. Ndax Iblis daa waxante woon ak Yàlla keroog ba mu ko dàqee ca nguur ga, ne ko sa jaam ñii nga xam ni.